Ay doom la chaque ne xéewal la bu sunu borom tabaraka wa taala wërsëgale lenn ci ay jaamam. Waaye nag fitna la joo xam ne it responsabilité la, maanaam ab yan la, dañoo yan nit ki loolu ngir natt ko ba xam nan lay def ak doomam yooyu. Su fekkee ne day def na li ko ci war, tudde leen tudd tur yu rafet, jàngal leen wax ju baax ci jamono yi ñuy jàng wax, ndax foofa la yarkat yar dafa tàmbali mu teel lool lool lool. Xale bi gannaaw bu juddoo wutal ko turu rafet wi, ngénte ko, muy jàng wax nga di ko jàngal wax ju rafet, foofa la tàmbalee. Am na gone yoo xam ne bu ñuy jàng wax saaga la ñuy jëkk jàng, ndax kër gi nekk dañoo dégg nit ñi di saaga. Waaye am na ñoo xam ne bu ñuy jàng wax, wax ju baax la ñuy jéem, ay allahu akbar ak yu mel noonu, baat yu mel noonu moom la ñuy jëkk a wax, ndax dañoo dégg ne nit ña nekk ci kër googu lu baax la ñuy wax. Kon jéem a jàngal sa bopp sa doom wax ju baax, kooka ci yañuy tàmbalee ci la bokk. Mu mat a jàngi nga jàngal ko alquranul karim, mu jiitu ci xolam bi. Bu ko jàngee ba man alquran, nga seet xam-xamub diine, xam-xamub àdduna lum ca mën a jàng, su ko mënee boole alhamdulilah, su ko mënta boole am na cër boo xam ne ci xam-xamub diine moom mënu ko bàyyi gannaaw, faw mu xam ko, mooy li war ci moom ci wàllu pas-pasam, ci wàllu diineem, ci wàllu jàpp. Kon yar gone gi daal, fexe ba mu doon ab jullit, bu ëllëgee même bu jàngee sax xam-xam bi ñuy tudde xam-xamu àdduna, nga xam ne àdduna mënta baax te jàngee sul xam-xam yu mel noona, su ko jàngee itam ba nekk ca loola di ca liggéey, ñu xam ne ab jullit moo nekk foofa. Ndax kat du caagi ni jullit yi ci kaw suuf yépp ñoo mën a nekk ay boroom xam-xami diine, déedéet. Waaye nag ku ne da nga war a xam dara ci diine de. Kenn ku nekk war ngaa jàng ci Alxuraan loo mën a jullee julli gu wér, man koo jàng njàng mu leer moom Alxuraan jooju. War ngaa jàng ci pas-pas loo xam ne moo lay musal ci bokkaale. War ngaa jàng ci jaamu Yàlla yi loo xam ne mooy tax nga mën a def say jaamu Yàlla. War ngaa jàng ci manhaj, muy yoon wi nit ki war a jàng, loo xam ne mooy tax nga jàpp ci sunna te bàyyi biddaa. Ki xas am yooyu nag, nga xam ne mi ngi jàpp ci tawxiid, mucc na ci bokkaale, mi ngi jàpp ci sunna, mujj na ci biddaa, ba noppi di jaamu Yàlla nam ko war a defe, kooka na nekk boroom xam-xam lu ko neex, na doon dawal katu avion, nekk ingénieur, na nekk ministre, na doon lu mu mën a doon, ndax fu mu nekk fu nekk ab jullit a fa nekk. Loolu lañ soxla. Ñépp mënuñoo ànd doo nekk ay savant ci xam-xamul islam, xeet wi sax soxlawut loolu nag. Maanaam nun ñépp nu ànd doo jékki-jékki nekk ay mufti, kon kan mooy laaj ak kan mooy tontoo, kan mooy dimbali? Kon nun ñépp sharia waxiwu ko noonu. Nañ jéem a góorgóorlu ba mën a jaamu Yàlla, mën a am tawxid, mën a mucc ci biddaa, waaye nag nu dem liggéey spécialisation bu nekk nañ ko jàng ba xam ko ci ñi amal njariñ askan wi. Waaye fu fa waaye nekk, fu mën a doon, nga xam ne yow mi ab jullit nga. Médecin ba ma nga fa muy faje, ñu xam ne ab jullit la. Ka kay dawal avion ba, ñu xam ne ab jullit la. Ka nekk ci feneen, ñu xam ne ab jullit la. Su ko defee loola ci la mbir ma di baaxee. Kon doom nag su fekkee baay bi defu ci responsabilité am boobu yi ko war, kooku fitna lay doon ci moom boo xam ne dana dox digganteem ak topp Yàlla, waaye dana gàddu responsabilité bu rëy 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 nag ci boppam ak ci askanu lislaam bi. Ndax jur na ay doom aadama ba noppi di xoole bañ yàqu, mu tuur leen ci biir askan wi ñuy yàq di dem. Kon kooku yematul ci bàkkaar bi dox digganteem ak boroomam, ndax digaloon na ko mu yaru njabootam def, waaye bàkkaarub tooñ doomam yooyu, ndax waroon na leen teg siraatul mustaqim te defu ko. Waaye bàkkaarub tooñ askan wi itam, ndax sànnil na leen ay gaay yoo xam ne yàq rek la ñuy xëy di def te duñ defar dara. Kon kooku tooñ la bu jéggi dayo koo xam ne doom yi mën naa dem ba nekk fitna. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne wa'lamu annama amwalukum wa awlaadukum fitna. Wa'lamu, xam leen, annama amwalukum, ne seen alal yi, wa awlaadukum, ak seen doom yi, fitna. Wa anna Allaha indahu ajrun azim, wa anna Allaha indahu ajrun azim. Yàlla mi ngi denc ab yool bu mag. Foofu lam la fiy junjal mooy alal yi ak doom yi, boo ci defee la la war, kon yool bu mag mi ngi lay xaar, waaye boo ko deful nag safaan ba moo lay xaar.